Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, man la monsieur Fall, professeur de maths et de sciences physiques. Damaa ñëw tey pour présenter la benn application, parce que man élèves yi def dañ may poser question, may envoyé message di ma laaj: "Monsieur, vérifier ma ba xam trouvé naa courbe bi wala trouvé wu ma ko." Léegi dama lay wax ne à partir de maintenant, soo regardé vidéo bi ba pare, jaratul nga envoyé kenn message naan ko vérifier ma ba xam trouvé naa courbe bi wala trouvé wu ma ko. Yow yaa koy vérifier sa bopp. Soo bëggee vérifier courbe boo tracé ba pare, da ngay ñëw Play Store, nga télécharger application GeoGebra Calculette Graphique wala application yu mel ni moom. Waaw, soo ko télécharger, man télécharger naa ko ba pare, nga dem si application bi. Gis nga, man fii ne ma fee nekkoon tracé courbe f de x carré x au cube ak fonction racine carrée. Léegi yow soo ñëwee, soo bëggee tracé courbe bu bees, fi ñu bind plus noonu à ta gauche, foofu ngay bës, nga bës expression, nga saisir sa fonction. Voilà. Bu dee fonction bi ngay saisir dafa am cosinus wala mu am ln wala mu am expo x, f de x ngay bës, moo lay indil fonction yi nga bëgg yépp. Léegi bu dee nag fonction simple comme x au cube, xam nga, x carré, yooyu mën ngaa yem fii rek. Exemple, su ma bëggee bind x carré, damay bës x, ma bës 2 bi ci, ma bës ci suufu x bi, mu indil ma fonction x carré, tracé na ko. Yaa ngi gis. Su ma bëggaatee beneen fonction bu bees, damay bës plus, bës expression. Léegi x au cube bu moo ko bëggee bind fii, ci suufu y bi laay bës, ci suufu y bi, carré, ñaari carré yooyu, bu mag bi ak bu ndaw bi, ma bës foofu. Su ko defee, balaa maa bës foofu, damay bës x ba noppi, bës ci suuf y bi, bës 3, indil na ma fonction x au cube. Donc mi ngi noonu, yaa ngi dégg. Léegi su ma bëggee combiner nag x au cube ak x au carré, nii laay def. Bon, damay bës x, bës ci suuf x bi, moins 3 x, donc moins 3. Déjà x au carré moins 3 moom tracé na la ko. Léegi man fonction bu bi ma bëgg a tracé, damay combiner x au carré moins 3x plus 1. Voilà, gis nga ko, fonction boobu tracé na la ko. Voilà, abonneel ci sama chaîne, ma won la yeneen yeneen ak yeneen yi nga yu bari yi nga mën a def ci application bi. Te nag application bi, bu ko utiliser mukk jour devoir wala jour examen. Waaw, pour ce soo bëggee xam ndax trouver nga courbe boo tracé ba pare, seen kër nga ko war a utiliser, dégg nga. Voilà.